Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang yi, waa daara ji, ñëwaat nañu ak yéen ci sunu jataayu Laxdariyu, ci sunu jataayu 20eelu jataay, muy 20e leçon. Tabaarakallahu, ñu war a jàng nag yi nga xam ne ñoo aju ci ngëneelu tiim. Mu ne wa fadailuhu, ay ngëneelam moom tiim. Wa fadailuhu, ay ngëneelam moom tiim. At tasmiyatu mooy wax bismillahi. Bismillahi gi ngay wax commencé tiim, ngëneel la, tabaarakallaahu. Wa taqdimul yumna, ak jiital ndeyjoor, alal yusra, ci càmmoñ, moom tamit ngëneel la. Njëkkee masa loxo ndeyjoor, soog cee teg loxo càmmoñ, loolu tamit ngëneel la. Wa taqdimu, ak jiital, zahiri ziraa'i, biti xasab bi. Xasab mooy guddaayu loxo, la dalee ca baaraam bi nga xam ne moo gën a gudd ci baaraam yi te mu nekk ci digg bi ba ca conc la. Guddaay boobu lañ tuddee ziraa, mooy xasab. Léegi nag jiital biir bi, maanaam ci biir xasab bi, li féete ci biir nga jiital ko ala, dégg nga de, li feeñ, zahir bi, taqdimu zahiri ziraa yi, maanaa jiital li feeñ ci xasab bi, mooy ci biti, dégg nga, moom ngay jiital ala batinihi, ci biir bi, maanaa kon ci ginnaaw loxo bi, ci ginnaaw loxo bi foofu moom jiital gi nga koy jiital ci biir loxo bi, mu dalee guddaayu xasab bi ci baaraam bi gën a gudd ba ca conc la. Loolu tamit ci ngëneel li la bokk, fa tabaarakallaahu. Moo tax mu ne wa taqdiimu, ak jiital, zahiri ziraa yi, biti xasab bi, maanaam biti loxo bi, guddaayu loxo bi la dale ci baaraam ba gën a gudd ba ca conc ba, nga jiital ko ala batinihi, ca biir ba, moom tamit ngëneel la. Wa muqaddamihi, ak jiital ko itam ala muwaxirihi, jiital la nga xamante ne ni moom moo jiitu, moo njëkk ca la mujj, moom tamit ngëneel la. Xam nga, dale ci baaraam bi jëm ca kaw, dale ci baaraam bi jëm ca kaw mooy muqaddama bi. Muqaddamihi mooy dale ci baaraam ba jëm ca kaw conc ba, maanaam loolu moo jiitu, nga jiital ko, ngëneel la. Ala muwaxirihi, ca la mujj, te mooy conc ba moo mujj. Waaye boo dale woon ca conc ba wàcc ñëw ba ci baaraam bi gën a gudd, bàyyi nga ngëneel li, parce que danga njëkkee la nga waroon a mujjee, dégg nga de. Nee na wa nawaaqiduhu, yi koy yàq, yi koy toj moom tiim, kal wudu yi, comme njàpp rek, comme yi toj njàpp, yi toj njàpp bu la ci dal rek day toj tiim. Lu mel ni sawak, dem cabinet, génn ngelawal ak fóonanteeg, xëm ak saddum jinneeg, mandi teg, yooyu yëpp nga xam ne day toj njàpp, fa tabaarakallaahu, bu la ci dal fekkoon nga tiim, tiim ba day daal di toj. Mu ne wala tusalla, deful julli, faridataani, ñaari farata, ñaari jullik farata kenn du ko julli bi tayammumin waaxidin, ci benn tiim, maanaam benn tiim kenn mënu cee julli ñaari farata, kon julli gu nekk da nga koy tiimal. Mu ne wa man tayammama, képp ku tiim, li faridatin, ñeel jullik farata, tiimal nga jullik farata, jaaza, dagan na, lahu, ñeel ko, an nawaafilu, naafila yi, mu naafila, dégg nga de, baadaha, gannaaw jullik farata ga, gannaaw jullik farata ga dagan na nga tiim julli farata, boo sëlmalee nga naafila, dégg nga de. Wa massul mushafi, ak laal kaamilu alquran, dagan na nga laal ko. Wa tawaafu, dagan na nga tawaaf wër kaaba ga. Wa tilaawatu, dagan na nga jàng alquran. Waaye yooyu yëpp nag mu ne inna waa daalika, ndéem yéene woon na ko ca. Waaw, da nga ko ca yéene waale, da nga yéene ni man maa ngi tiim pour julli suba wala maa ngi tiim julli tisbaar, waaye bu ma sëlmalee yéene naa ci naafila, dégg nga, jàng fi alquranul karim, laal fi kaamil, wër fi kaaba gi. Waaye yooyu yëpp it wattasalat, te day fekk day jokku it bi salaati, ci julli gi, dafay jokkaloo ak julli gi, du am espace, bu espace rek yàqu, kon da nga koy tiimalaat. Walam yaxruj waxtu, te waxtu wi it génnul, te fekk yi tamit waxtu wi génnagul. Waaye bu waxtu wi jeexee tàkkit, su boobaa ala kulli xaalin yeneen yooyu yëpp da nga leen di tiimalaat. Il faut rek nga yéene ko, fekk it mu jokk ci julli gi encore, te fekk yi tamit waxtu wi génnul, fa tabaarakallah. Nee na bu ko defee ba tey wajaaza, dagan na, bi tayammumi, ci tiim, dégg nga, an naafila, naafila, Naafila dagan na ci tiim, maanaam dagan na ci tiimu naafila. Bi tayammumi naafilati mooy dagan na ci tiimu naafila kullu ma dukir, lépp loo xamante ne ni tudd nañu ko, illal faridata, ba mu des julli farata. Maanaam boo tiimalee naafila, da ngay naafila daal di koy tiimal. Tiim boobu nga tiimal naafila bi dagan na yooyu ñu wax yépp nga def ko ci, lu mel ni laal kaamil bi, wër kaaba gi, tawaaf ba ak jàng Alxuraan, illal faridata, ba mu des julli farata. Kon loolu da ko bamtu rek, waaye waxoon na ko. Kon maanaam tiim kenn mënu cee julli ñaari farata. Waaw, maanaam naafilay tiim moom, nga tiimal naafila, boo tiimalee naafila mën nga caa jàng Alxuraan, mën nga caa def tawaaf, mën nga caa laal kaamil ba, waaye doo ca mën a julli julli farata. Waaw, tiimu naafila moom mënoo cee julli julli farata, waaye tiimu farata, tiimal farata moom mën nga caa naafila boo ko ca yéenee. Mu ne waman salla, képp ku julli al isha ak geewe, bi tayammumin, cib tiim, nga tiim julli gee, xaama, na jóg gaaw, li shafi, jëm ci shafa, wal watri ak witr. Shafa mooy ñaari rakka yu tollantiku yi, wal watri mooy benn rakka bu tool bi bu mujj bi. Kon ku julli gee ci tiim mën na gaaw jóg indi shafa ak witr baadaha, gannaaw julli geega, min xayri taxiirin, ci lu dul nag yéexe ko, bu mu yéex, bu yéexee rek mën na yàqu. Mu ne waman tayammama, ku tiim, min janabatin, ñeel janaba, danga sëy amuloo ndox, wala comme niñ ko weesoo ñemewoo ndox ma, nga daal di tiim pour julli. Su boobaa nag mu ne fala budda, fokk rek mënul ñàkk, min niyatiha, ci yéeneel ko. Waaw, min niyatiha, dégg nga de, ci yéeneel janaba bi ne danga koy tiimal. Fa tabaarakallaahu, yaa ngi tiim, yéeneel janaaba bi nga xam ne moom moo nekk ci sa yaram, moom nga yéenee tiimal pour mën a julli, xaar ba am ndox soog a mën a sangu, wala xaar ba am jumtukaay boo tàngalee ndox mi pour soog a mën a sangu. Fa tabaarakallaahu. Kon bunt boobu jeex na. Bu ñu del suwaatee incha allah jàng nag li aju ci wàllu xayd, muy mbërëk, macha allahu taala. Kooku nag xam naa ne sunu mbokku jigéen ñi dina leen intéressé lool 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 incha allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokku daara Oustaz Mor Diouf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.